Yëglekaay li ñu xëyee tey ci altine bi, ñu andi ceeg Cheikh Diop. Cheikh, ñu dooree ko ak L'Observateur.
Aywa soxna Naata, ñu door ak L'Observateur. Lu soxal itam wàllug jaww ji la rek daal di xëy fësal, ak itam Air Sénégal hold up en plein ciel rek daal di dippee lu ni mel. Leneen ci loo xamante ni itam mënees nañ koo jukki, mi ngi ci ñetti ponk yoo xamante ni ñaareelu pàcc wi daañ ci gën a yaatal. Waaye itam benn ponk mi ngi wax ne son partenaire Cartil moom moomee nag daal day encaissé lu toll ci 58 milliards de francs CFA de loyer. Ginnaaw itam lenn ci loo xamante ni itam ñeel na ay documents yoo xamante ni nag dañu ko rek daal di confisqué, mu soxal immatriculation. Waaye itam ma ngay sàkku aw lettre d'intention d'achat boo xamante ni toll na ci lu toll ci 20 milliards ci li nga xam ne moom moo di suñu ay koppar. Leneen ci loo xamante ni itam mënees nañu koo jàpp ci L'Observateur ba tey, bokk na ci waxtaan woo xamante ni seq na ko ak Demba Anta Dia. Moom itam dikkaat na bu baax a baax ci mbirum 94 milliards yi. La mu xamle moom moo di nag bëggul gêner li nga xam ne moom moo di enquête bi nga xam ne nag ñu ngi ko ci wëyal, wante trois points de suspension. Leneen ci loo xamante ni daal na ko ci toftal, mu di ñu bëri daañu leen tudd ci mbir mu ni mel. Wàllu économie tam ak kaddu yi nga xam ne moom professeur Amadou Ali Mbaye daal dina koy yëkkati jëm ci li nga xam ne nag moom moo di politique d'emploi fii ci réew bu Sénégal. Ñu des ba tey ak wàllug politique ak carrière ki nga xam ne nag moom moo di Aly Ngouille Ndiaye, mi nga xam ne demut dikkut ci li nga xam ne nag moom moo di Pastef ci la jamono mi ngi ci digg bi. Si près si loin de Pastef la rek daal di dippee lu ni mel. Ñu waxtaanee li nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ci hôtel bu Rio Samba Boy ya nga xam ne itam dugg nañu fa, ñoom ñooñee seen ak lim toll ci 20, dugg nañ fa daal di jëng ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ñi yor wàllu kaaraange gi, ba noppi itam jël fa koppar yu takkoo takku yu am solo ak itam yenn ci ay objets yoo xamante ni nag jot nañu ko yóbbu, ginnaaw ay sox yoo xamante ni nag jot nañu ko rek daal di dóorante ak ñi yor wàllu kaaraange gi foofee ca Ñaning, maanaam takk der ya. Soxna Naata, lu ni mel bokk na ci li nga xam ne nag moom la L'Observateur daal di xëy fësal. 20 dërëm ñu am ko liir lépp loo xamante ni moom la ñu dëxëñ ci biir ginnaaw L'Observateur.
Ginnaaw L'Observateur, Cheikh, ñu xool Enquête.
Ñu xool Enquête. Enquête itam dikkaat na ci lenn ci loo xamante ni itam moom président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy rek joxoñ baaraamu tuuma administration bi fii ci réew bu Sénégal. Lenn ci loo xamante ni itam moom la ñu war a mën a doxal lépp itam daal di tënku ci li nga xam ne nag moom moo di jub jubal jubbanti wi nga xam ne nag moom la ñu woote boobaak léegi ñu toog fii ci réew bu Sénégal. Enquête moom moo xëy xaatim lu ni mel. Ginnaaw Enquête, beneen yéenekaay.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ak itam la nga xam ne moom moo xew ca Pointe bu Sarène ak itam hôtel bu Rio Baobab. Lenn ci loo xamante ni itam teq nañ ko fa ci ay millions, toll na ci 12 ci ay millions yoo xamante ni Samba Boy yi daal dinañ koy yëkkati, ginnaaw itam ay tiir yoo xamante ni nag jot nañu ko weccante ak waa gendarmerie, soxna Naata.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay muy Le Soleil.
Le Soleil national dikkaat ba tey moom itam ci plan Diomaye pour la Casamance la rek daal di dippee li ñuy mel. Mu mel itam le temps des investissements la rek daal di dippee loolee, soxna Naata, ak yenn ci ponk yoo xamante ni dikkaat na ci bu baax a baax moom yéenekaay boobee. Ñu waxtaanee beneen ab yéenekaay.
Ñu xool beneen, Cheikh, muy Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax ci pôle judiciaire ak itam fonds Covid-19. L'enquête de la DIC va au-delà donc des cas révélés déjà par la Cour des comptes, maanaam li nga xam ne itam moom la ñu njortu ci wàll wi, amaana itam mu des naa sutes njortu, soxna Naata. Loolee bokk na ci loo xamante ni daal nañ koy rek xaatim foofee nga xam ne moom moo di ca ministère de la Femme. Jàppal ne aw bambula woo xamante ni nag moom la ñu fa rek daal di nemmeeku. Lan moo tax ñeenti ponk yoo xamante ni Libération daal na ci dikkaat bu baax a baax. Libération dikkaat na ci mbirum ki nga xam ne moom moo di Tabaski Ngom. Lenn ci loo xamante ni itam ñeel na développement wu boobule enquête, daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo yor wàllu njàng mi ak njàngale mi fas yéene banque seen loxo ci diirug 48 heures. Mel nag université bu Sine Saloum mi ngi nekk ci li nga xam ne nag moom moo di zone bu turbulence. Loole bokk na ci loo xamante ni nag mënees nañu ko rek daal di yër ci li nga xam ne nag moom moo di Libération. Ginnaaw Libération, beneen ab Yéenekaay.
Bu ñuy xool muy Tribune.
Tribune di kat bu baax a baax ak itam li nga xam ne nag moom moo xew ca Riu Baobab. Jàppal ne itam Samba Bo yi nga xam ne dugg nañ fa daal di sàcc ay koppar yu takko takku. Loolee bokk na ci loo xamante ni nag Tribune daal dina ci fësal bu baax a baax. Leneen ci loo xamante ni itam daal dina koy rek daal di wax moom Tribune, dikkaat na ci njàqare wi nga xam ne nag moom moo am foofee ginnaaw itam cong wa nga xam ne moom la ñu fa amal ca boobule hôtel Soronata.
Ñu jàll ci li beneen yëglekaay, Walf Quotidien.
Walf Quotidien ci hôtel boobee la rek daal di xëy moom itam, Riu Baobab. Mu mel ni itam yenn ci ay détails yoo xamante ni ñeel na la nga xam ne nag moom moo fa am. Loolee la yéenekaay wi daal di xëy fësal. Ginnaaw yéenekaay boobee, ñu àddu ci beneen mu di
Ayca Cheikh, Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ak itam la nga xam ne nag moom moo xew ca Grand Yoff. Jàppal ne benn ndaw moom moo rek daal di faatu. Moom noomee nag dafa rek daal di xaru laata muy dem. Aw bataaxal woo xamante ni daal dina koy xaatim jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay waajuram. Nee na dara rek daal soofu ko ci àddunaam, waaye dogal boobee moom moo ko rek daal di jël. Amul lenn loo xamante ni daal dina ko fi soof. Lettre boobee la rek daal di bàyyil ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ay waajuram ba noppi mu rek daal di faatu ginnaaw xaru googee nga xam ne amal na ko. Élan de solidarité wi nga xam ne itam moom la ñu nemmeeku ci ay jegenaale yu Farba Ngom. Xam nga ne démb itam am na benn jano woo xamante ni nag daal nañ koy amal ngir dajale ay koppar daal di koy gunge bu baax a baax ci li ñu jàpp ne aw xeex la boo xamante ni dox na ci diggante Farba Ngom ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci mouvance présidentielle APR. Ci yële jamono manko nañu doon wenn say lu ëpp 19 ci ay millions yoo xamante ni daal nañ koy dajale bëgg koo jagleel ki nga xam ne moom moo di député maire bu Agnam.
Ñu jàll ginnaaw Les Échos ci L'As Quotidien.
L'As Quotidien dikkaat bu baax a baax ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di mbirum Farba Ngom. La révolte au Fouta la rek daal di dippee lu ni mel. Moom Aminata Touré itam, ancien premier ministre fii ci réew bu Sénégal, ma nga ca wet ga. La mu xamle moom moo di nag dañuy dund aw crise wu éthique ak itam li nga xam ne moom moo di moral. Kàddu la yu mu yëkkati moom Mimi, mi ngi ci yéenekaay woowee di L'As. Ginnaaw L'As, ñu àddu ci beneen ab yéenekaay.
Lu mu xëyee tey, Vox Populi.
Vox Populi li mu xëyee itam bokk na ci Samba Boy yi nga xam ne nag ñoom ñoo attaqué hôtel wu Riu Baobab. Mu mel ni itam koppar yi nga xam ne moom la ñu fa rek daal di jëlee, mu mel ni moom la ñu rek daal di xaatim ca diwaan bu Touba. Itam beneen ab jëfkatu ñaawteef moom moo rek daal di cambriolé benn magasin boo xamante ni nag ma nga foofee ca dëkk wu selwa di Touba Mbacké. Vox Populi moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Gis nañ itam ci nataal wi ki nga xam ne nag moom moo di Aminata Touré, benn taxaw seetlu woo xamante ni daal dina koy amal fii ci réew bu Sénégal. Mënees nañu koo liir ci li nga xam ne moom moo di Vox Pop. Ginnaaw Vox Pop, beneen yéenekaay Soronata.
Ba tey li ñu xëyee tey muy Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci mbirum benn góor goo xamante ni nag dafa rek daal di faat soxnaam. Ginnaaw itam soxna soosé ba mu ne rek na ko yóbbu ci kër docteur ngir ñu daal di xool ana lan moom moo koy metti ci yaram gi. Naka noonu itam la ko rek daal di sànni ci li nga xam ne nag moom moo di nanduk foy foy bi. Soxna naata lu ni mel bokk na ci loo xamante ni nag Source A dikkaat na ci bu baax a baax. Ginnaaw Source A, ñu àddu ci beneen ab yéenekaay.
Sud Quotidien, Cheikh.
Sud Quotidien dikkaat bu baax a baax ci aw taxaw seetlu woo xamante ni daal dina koy def ginnaaw itam 4 weeru activité yu pôle financier judiciaire. Soxna naata jàppale nag la seconde mort de la CREI la rek daal di dippee lu ni mel. Mi ngi ñu xaatim ci mbindum xonk ci li nga xam ne moom moo di boobu la yéenekaay. Dañu koy jeexalee ak beneen ab yéenekaay mu di Record mu mel ni dem dikkaat na ci Fédération sénégalaise bu football, lu soxal itam contrat wu ki nga xam ne nag moom moo di Pape Bouna Thiaw.
Record.
Du yàgg dara daañu ko rek daal di régulariser. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di ay adjoint itam, ay adjoint daañu rek bénéficier ci li nga xam ne moom moo di aw contrat. Ñu dikkaat ba tey foofee ca Metz, buteur face au Paris FC, 3 bal ci 1. Diallo ak itam Gueye en toute vitesse la rek daal di dippee lu ni mel. Loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 4 bu Record. Ligue 1 ba tey ak itam 12eelu journée bi, Linguère US Gorée, duel des extrêmes ce lundi. Loolee la ko rek daal di dippee. Mu mel ni page 3 moom moo ko daal di xaatim. Page 5 itam gis nañ ci li nga xam ne nag moom moo di coupe bu CAF bi, USM Alger ak itam Jaraaf. Démb match boobee xam nga ne 2 bal ci dara la rek daal di mujjee. Mu mel ni nag Médinois yi itam ma ngay wax jafe-jafe.
Yi nga xam ne nag wala boog nekkin wa ñu nekkee woon ginnaaw ba ñu rek sifflé fin de match. Loolee dikkaat na ci bu baax a baax ci match boobu nga xam ne moom la Jaraaf bu Ndakaaru doon football, mu di doomu réew yu Medina yi. Les page 5 daal nay xaatim lépp loo xamante ni itam tukkee na ca boobule match, mënees ko jënd, liir ko, xam la nga xam ne itam moo ca xew ak yeneen ci ay actualité yoo xamante ni ci wàllu tàggat yaram la rek daal di wax. Soxna Naata, nañu amee L'Observateur, noonu la ñu koy amee moom Record, 20 dërëm ci rond point yi wala bokk ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ñu taxaw ci ban yéenekaay yi.
Merci beaucoup, Cheikh. Ñu yëglekaay yu bëri taxaw nañ ci tey, muy lu xew fële ci Rio Baobab, lu ci mel ni L'Observateur, Chérif Dia muy.